Del déglu, del xool file.
Dafa rafetul. Li ñu bëgg daal mooy Yàlla ñu Yàlla jàppale daal ba ñu jox ñu li ñu bëgg, sunu àq ak sunu yelleef. Dañu am solo ci àddina te dañu néewal jigéen doole. Afrique, Afrique gépp la, dafa rawati fii nag, mais Afrique gépp la jigéen ñi sonn te dafa jot nag ñu def ñu ay queen. Dañ ko mérité. Ñii taxaw fii ñëpp ñoo leen jur, bu duloon ñun dara du am. Kon boog dañ ñu jox suñu cër. Adji Sarr, nee naa leen daf ñu yëngal rek, mais dafa fekk ñu mer, dafa fekk ñu gis fi yu bari. Rey nañ fi ñaata jigéen, ñaata xale lañ fi violé, takk ko ci saaku, ngeen koy gis. Ana justice? Damay toog Amérique di ko gis di jooy. Ana justice? Après lan mooy xew? 6 mois nga gis kooku mu génn di dox. Yow mi yaay ji, yow yaay yor sa naqar. Mën naa jooy tey tey mu naqari ma, mais après damay move on. Yow yaay dese sa naqaru doom. Ñooñu la ñuy xeexal ñun, ñooñu amul baat ak jigéen ba sa ngeen toog di jooy tey. Ñun moom la ñuy waxal nii pour ñu jox ko justice. Xam nga dañu am doole ci àddina ba pare ñu bëgg a weak, li Américain di wax weak. Dama koy wax toujours, dama naan lu tax jigéenu Sénégal weak, lu tax ñuy lox? Ñun dañoo am solo. Suñu yaruloon góor ñi duñu mën a màgg ba mën ñu jëriñ. Jigéen ñëpp a baax, benn jigéen bonul. Da nga mën na am rek nga am noo def mbaa nga mel neneen, mais benn jigéen bonut. Nañ ñu jox suñu justice, jox ñu suñu àq ak suñu yelleef ba nu taxaw ba dëgër. Suñu ko defee rek Sénégal day dox, dara jàpp nu. Xale yi taxawaalu ci mbedd mi di souffrir ak jigéen ñi fiy souffrir rek moo jàpp Sénégal. Sénégal réew bu baax la, mais loolu rek moo jàpp réew mi. Suñu ko changé rek ngeen gis Sénégal nekk beneen beneen level. Mais jigéen ak xale rek moo fi torox. Loolu moo tax nag ñu taxaw fii tey di ko ñaxtu nii.
D'après yow, jamono bi lan moo war a nekk taxawaay jigéen ñi fii ci Sénégal, rawatina ci cas bi nga xamante ni moo sabab tey ngeen ñëw fii?
Jigéen ñi seen taxawaay, avant lii yëpp di xew, dama gisoon ay mbootaayu jigéen ñu taxaw, ñu ne dañuy xeexal jigéen, mais daw nan, daw nan de, te xaw ma lu tax nu daw nag. Nee nañu léegi la ko Aïda wax, jigéen mooy tëkk, mooy takk 100 sëru góor ba tubéy góor. Lan moo tax ñu daw? Lan moo xew? Adji Sarr doom la comme yow. Bu la xàppee noonu ci yow tey nii laay taxawee fii tey. Bu daloon ba xale bu jigéen bii damay taxaw, xamuma ko, mais damay yaay, ma am yëg-yëg boo xam ni liñ ne yaayam dafa dee te nekkul, dëkkul Dakar. Su doon sama doom tey ñu bari génn, mais li mu dëkk ci li ñu sori tuuti, kenn xamul ndeyam ak baayam. Moo tax Dakar gii ñu ne tekk, ñu ne tekk. Bu doon benn doomu personnalité wala ku am tur, ñëpp génn tey fii toj. Mais Adji Sarr dafa dëkkul ci réew mi, dafa dëkkul fii nii Dakar gii, moo tax mu demee nii. Ñun nag dañu taxaw rek pour jàpp. Man mii defal naa ko social bu mag ci diaspora bi.
Bëggoon naa ñëw ci loolu, lan moo tax nga def loolu?
Xam nga lu tax ma def ko? Dama toog di seetaan ñu ne Adji ñaari liggéey la am, dafay liggéey ci salon bi, di liggéeyaat ci beneen bitik whatever lu mu doon. Mais ñaata ñaata jour la toog nii liggéeyut, kenn dimbaliwu ko. Ba ma jotee Aji téléphone dafa jooy ba ma gëlëm ba jox ko Aïda, mënatuma supporter jooy yi muy jooy, dafa metti. Kenn nekkul ci ginnaawam. Nee na kenn dimbaliwu ko. Ma ne ko ñu ngi lay dimbali de, man maa ngi ci yow. Man dawuma, ragaluma benn doomu sénégalais buy taxaw fii pour ma daw, du ma daw. Man maa la jël en charge, man maa laaj diaspora bépp. Loolu moo xew Amérique, ku am problème dañ lay defal fundraising boo dee jigéen. Loolu la rek ma defal ko fundraising ci diaspora bi, man jox ko ko ni ko da nga daan liggéey te lii fi passé yëpp liggéeyoo, ñun sa ndey yi ñoo la ko jox, loo bëgg a jëndal, dalalal sa xel. Lii lañ ko defal, defuñu ko nag pour am ci dara, duñu mouvement de bu koy def, dañ ko def en tant que ëllëg bu daloon sama doom bëgg naa ñu jàppale ma comme nii. Mais ni ñu def Aji dafa ñaaw, ñëpp a ngi koy waxtaane, Afrique yëpp dafa ñaaw, dañ ko beddi te aka bari ay mouvement.
Est-ce que tamit yaay, moment bi ngeen ko defee nii, est-ce que c'est pas un peu trop tard? Bu ñu gisee ne yëf yi jël na benn tournure boo xam ne ba bakkan rot ci, est-ce que c'était pas le au début ngeen waroon jug, affaire bi gën a mën a am doole? Parce que yéen ngeen gis ne riposte la bi ñu jàppale Ousmane Sonko, partisan yi bëri moo tax ngeen def réplique di jàppale xale bi di Adji Sarr. Parce que yow xamee nañ la ci président Macky Sall tamit.
Man xam nañ ma ci président Macky Sall, of course I am Macky, but sama lépp xale yi la. Man loolu ma dugal ci politique. Man artiste laa, ballet national laa nekkoon di fecc. Sama life yëpp xale yi la. Of course Macky Sall moo nekk ci boppu réew mi. Lu tax waruma ci dimbale, ma dimbale xale yi nekk ci mbedd mi? Pourtant samay conteneur laay jël Amérique di ko indi fii saa su ne di ko jox xale yi. Sama xeex jigéen la ak xale, moom laay jox sama kii fii ci Sénégal. Jigéen ak xale, fu ma dégg ñu ngi koy toroxal ma dem. Ba yëf yi tare, samay ñi ma xam a ngi dañ ma doon téye, dañ ma doon téye. Man dong maa doon kii doon génn jéngu. Man hôtel lañ ma yóbbu tëj ma. Ma tëjul ma génn.
Non, man dama bëggoon ñëw sax si hôtel boobu ñu la yóbbu tëj la, parce que man jéemoon naa jano yooyu noonu toog ak yow waxtaan situation dëkk bi, mais mënuñu la woon jot. Ci laa dégg nii say mbokk ñoo préféré daal mettre la en quarantaine daal, ndax bañ nga yëngal gësam. Voilà, léegi ñëpp xam nañ ni Coura Macky moom elle a pas froid aux yeux, lu mu bëgg wax da koy wax. Mais maman, tey ni nga waxee dafa mel ni xolu yaay moo tax nga gën a def action bii nii. Mais jigéen yi nga xamante ni fii ci Sénégal dañoo jàpp ni Adji Sarr nekkul ci dëgg, taxawuñu ko benn yoon, beddee beddi ko comme ni nga ko waxee, ban gis-gis nga am ci loolu?
Parce que dañ ñu brainwash. Jigéen ñi Sénégal dañ ñu brainwash, liñ dugal suñu bopp yi la.
Lan mooy brainwash?
Brainwash mooy jaxase sa bopp, gëm loola loo xam ni waa raxas sa bopp, liñ la wax rek nga gëm. Ñun pour ñun dañu war a raam ci góor. Ñun amuñu dëgg fenn ba dañu ci yóbbaale. Tey yow boo amoon problème léegi da ngay gis jigéen bi taxaw fenn waxoo dëgg, te pourtant yaa ngi wax dëgg de, mais da lay wax ni waxoo dëgg parce que dañ ko gëmloo ni ñun nekkuñu ci yoon, dañu néew doole fii. Lii bu xewoon Amérique duñ taxaw fii yëpp. Fay na jigéen moo fëpp doole, su la jigéen di dóor doo fayu.
Mu mel ni ak yelleef jigéen dafa des Sénégal.
Dafa des, nañ ko wax te dee, nañ ko wax président Macky Sall. Dafa des justice su Sénégal pour jigéen dafa des. Nañ ñu jox sunu àq ak sunu yelleef ak sunu moomeel. Ñun duñu gaañe, ñun duñu dóore. Buñ ñu jofee comme queen, jàmm rek la góor ñi di am ak sunu doom yi. Boo bëggee am doom ju baax, yaag sa jëkkër wala sa ku mu doon, mais il faut xol yi neex. Su xol yi neexul, doom bu baax fu muy génn?
Ndax seeti nga Adji Sarr?
Waaw, déggoo ma ne la dafa jooy ba ma jox ko Ayda, Ayda jël jooy yi ndax bëgguma woon a jooy. Ba mu commencé ba léegi ci Adji Sarr rek laa ne, ndax bu ko xam ne des fois ngay wax tamit di jëf ba pare di ko wax baaxul. Ñëpp a ngi ci réseaux sociaux yi, li ma def nii ñi ngi ko doon yàq. Pourtant jigéen ñi laay xeexal de. Maa ngi firi ba dee dëkk Amérique, dara naqareewu ma, kenn du ma dóor man, mais damay gis ñu toroxal jigéen mu metti ma. Loolu laay dox de. Sama politique, ku laal Macky Sall ma bàcc la, ku ko laal ma bàcc la. Xale yu ndaw yi, ku leen laal ma bàcc la. Jigéen ñi, ku leen laal ma bàcc la ci susul ma jiye bi ba nga sawu. Loolu mooy sama mission ci àddina, du leneen de. Barke yonent bi, loolu rek laay dox. Sama xaalis laa siy def, du xaalisu état. Macky Sall joxuma ko, ci sosol laay wax. Sama xaalis laay def nii pour dimbale jigéen kese, loolu rek la.
Mais lan moo waral cofeel boobu? Yow nga jël engagement personnel ne président Macky Sall man dama koy xeexal, ba tuddee sa bopp Coura Macky. Tey à travers le monde entier ñëpp xam la, ngay def ay direct yu am solo, jël engagement boobu tey ah te artiste nga ni nga ko waxee, artiste nag ku nekk koy bëgg, mais am na benn instant boo jëlee parti politique rek ñii dañuy rasu.